Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Pout TV, ñu ngi leen nuyu di leen dal jàmm seen télévision La Lumière des Poutois. Di nuyu ñëpp ñoo xamante ni ñoo nekk fii Pout, nekk ay kilifa, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu kilifa diine yi nga xamante ne ñoo nekk si réew mi, di leen ñaanal jàmm ju bare bare bare, di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Di ñaan feebar bi nga xamante ne moo dugg ci réew mi, Yàlla jëlee ko fi ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen tey nag ñu ngi leen di présenter seen première émission entretien. Seen première émission entretien, ñu ngi ciy fas yéene dalal Balla Djigo. Balla Djigo, yaakaar naa ni Pout ku ko xamul aussi dégg nga turam. Tey jii seen premier numéro moom lañ leen fas yéene indil. Tey nag ñu fas yéene koo laaj lu bare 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 kan mooy Père Balla. Fas yéene ñu ko dugg ak moom aussi si politique, wax bëgg nañu waxtaan aussi moom ci sport ak ci lu baree bare daal, bëgg nañ ci waxtaan ak moom ci émission bi incha Allah. Père Balla, maa ngi lay nuyu.
Moustapha, nuyu naa la, di leen dalal, di kontaan ci seen ñëw ngeen seet si ma. Samay waajur ñi ngi cosaanoo Jolof, man Jolof Jolof laa. Sama papa mi ngi cosaanoo Fuuta, bon, mais sama yaay mi ngi bokk ci famille Albouri Ndiaye. Noonu laa la mën a présenté ne la Jolof Jolof pire laa daal. Mais liggéey moom, xam nga góor dëkkul fen, liggéey moo ma doxloo ba ñëw Pout, ba ma am fi makkaan, ba dëkk fii di saafonteeg yéen, am ak yéen jàmm bu wér, waaw.
Waaw, damay faral di dégg ñu naan buñ nee juboo, Balla Djigo moo tax. Te yaakaar naa ne ñun bi ñuy nekk bi ñuy fii Pout lañ juddoo, fi lañ yaroo. Tey jii bu ñu demee ba am koo xamante ni dafa ñëw fii sunu dëkk, créé fi benn quartier, loolu yaakaar naa mbégte moom mu yaatoo yaatu la ci ñun. Mais damay faral di dégg ñu naan Pout dafa bëgg gan. Ana yéen ñi nga xamante ni da ngeen dégg loolu te nekk ay gan ci dëkk bi, nan ngeen jàngatee loolu?
Waaw, alhamdulilah. Pout bu bëggee ganta gan gi bëgg bëgg dara ci Pout, alhamdulilah, sant Yàlla. Comme ni nga wax léegi, juboo ji nga wax léegi, ñëw naa ci koñ. Bon, bi ma ñëwee ci koñ bi, d'accord, koñ bi nag bi ñu fiy ñëw melutoon nii. Ñu ñëw xeex ci, jàpp ci liñ man. Fekk na ma nekk di dugg ci entrepreneuriat boobu, maa ngi gérer benn entreprise bu ñuy wax les transports Ahmed Diouma Gazal. Bon, ñëw lépp lu ma man ak boobu lu ma mën a lijjanti rek ma lijjanti ngir koñ bi. Ñu dem ba xale yi songu ma ne man nañ créer ASC. Bon, ma ne leen amagu leen doole parce que gisuma fi ay joueurs, parce que def naa presque 2 ans, 3 ans, ay joueurs laay jëlee ci àll bi di ko indi ngir développer koñ bi. Bi ñu màggee nag ak formation cadet bi newoon ci suuf, ci lañ soog a amee équipe. Bon, ñuy dem lu ñu dem, ma xeex ne juboo politiquement, section juboo laay wax. Lu ñuy xeex waxuma réunion maire yi, ma ne juboo ba juboo ji, looloo ko indi daal.
Dëgg la, xam naa pour kii bi sport bi dinañ ci gën a xuus après bu baax a baax, mais li ma gën a bëgg mooy Balla ñëw si kan mooy Balla ci côté liggéey ak ci côté papa ci biir këram. Moom daal ci loolu laa gën a bëgg a ñëw ba si kanam ñu dugg si sport bi. Kan mooy Balla, nan lay dundee ak njabootam ak li côté liggéeyam, nan la ko doon gérer ba Yàlla ànd ko pour fii nii?
Waaw, ok. Bon, man nag maa ngi comme ni ma la mën a waxee daal, je suis un technicien en logistique. Bon, problème mu chef de garage laa lay mën a wax ak def ay terrassement yi. Bon, bu na la chef de garage gérer ay camion, ay machine, yooyu laa xam, parce que maa ngi nekk diggante yoroloon gazal matériel am diggante phosphate de Thiès, ICS, affaire yooyu su ko sim ci loolu laa miin, ak dem ci àll bi def ay aménagement ci tooli ceeb yi, affaire yooyu, loolu laa xam. Bon, par rapport ak sama njaboot ci biir kër gi nag, tey dama da nga ma bett sax, mais dama leen doon invité ñu toog, parce que tunga ne du toog ñuy nataal. Man maak samay njaboot benn lañ. Léegi laa génn bi ma ne cëpp ñëw, ñu ne ma paa tey cu dagg bi dafa rafet, coiffure bi la ñuy wax, affaire yooyu. May tooñante ñoom parce que njaboot nawle la. Man sama njaboot aw ma ak ñoom benn problème, happy toujours, jàmm rek.
Maanaam su ma la déggee baax, da nga nekk papa boo xam ne da ngay diisoo ak say njaboot, da ngay waxtaan ak ñoom et tout. Mais tey jii nii bu fekkee sa doom dafa def naka su dul noonu, nan nga koy fajee? Da ngay ñëw yuuxu ko wala da ngay ñëw conseiller ko wala nan ngay waxtaanee ak moom daal ba mu dellusiwaat?
Non, ça dépend ci ni mu demee. Souvent damay yuuxu ba kile, souvent nag ma ñëw am kile la, parce que léegi yoratuma ay xale. Su ma la waxee bàyyi ba ma ne la ñaari xale yu jigéen laa am ci ñu ndaw, mais ñi ci des ñëpp ay bachelier lañ. J'ai presque cinq gosses yoo xam ne yëpp ay bachelier lañu. Ñooñu yuuxu kileetu ko, da ngay ñëw wax ak ñoom moralement, diplomatie ngay teg, da ngay am benn technique booy teg boo xam ne bi da nga ko ci jëlee. Dama lay jox benn exemple rek. Bi fi Criss Cross di xew, Ci année yi passé ñu sonal ma ci, dama leen bàyyi leen. Su ma leen waxee rek ñu kii ma. Benn jour man woo seen yaay ci kaw, ñu toog, ma ne ko nañ criss cross ñu wàcc, ndax ngeen bàyyi ñu bàyyi criss cross.
Yow yaa criss crossoon?
Man maa wàcc ak criss cross, ñu daw pap lii nag affaire yooyu. Man leen da ngeen koy bàyyi, ñu bàyyi ko, wala seen yaay mi ngi wàcc de, day criss cross de.
Wala man ma continuer ak yéen.
Wala ma continuer ak yéen di ko def. Bon, ci lañ ko bàyyi. Xam nga loolu am njàngat la.
Maanaam stratégie la boo tëraloon pour faj li nga bëgg a faj te doo yuuxu, doo def dara daal.
Dafa yow xam nga fi may dóoree, parce que yow ñoo ngi bëgg a yàgg, ñoo ngi bokk benn chantier. Maa yow gis nga ni may composé xale yi foofu. Gis nga moom boo leen xoolee dafay mel ne maa ngi ñoom dañu doon benn daal. Affaire bi du dara, kile la rek, problème waxtaan la, juboo, mais du tax kenn yab morom ma. Gis nga maa yow, yow maa ngi nii, maa yow dañuy dóorante xeer ci nu ne, mais xam nañ kenn ku ne respect bu mu jox morom ma. Àdduna noonu la, xale yi dañu am cër te àdduna bi dafa avancé, il faut savoir les gérer. Loolu la rek. Man samay doom ay jàngkat lañ, mais bàyyiwuma leen ñu tourné ci mbedd mi. Ñëpp xam nañ ko, koñ bi yëpp xam nañ ko, mais dama xam nu ma leen di gérer rek. Seen chance la nag, parce que man aw ma woon loolu. Chance la parce que man aw ma woon loolu.
Waaw, ku wax Balla Diogo, comme ni ñu koy waxee, xamoon nañ ko ci social, xam nañ ko ci ko daan jàppale ay nit ñu baree bare bare bari. Mais ana ñooñu nga doon ñoo ngi doon jàppale noonu, yaa ngi leen gis ba léegi wala? Parce que àdduna tamit ku nekk xam na ne dafa xaw a doy waar. Souvent booy jàppale ni kii ba benn instant dootoo ko gisati. Est-ce que ñooñu yaa ngi leen di gis ba léegi?
Waaw, àdduna moo demee noonu, moo demee noonu. Xam nga dafa am nit ñoo xam ne ñi amuñu xel. Am na étape bu ñu tolloon boo xam ne bii doon nañ gis ku ne, doon nañ gis ku ne. Mais nag dama ci juddu, yaru ci, dama fekk samay parents ci loolu laa leen fekk. Man it ma ñëw, deret la daal. Bon, ñeneen ñi ma gis ne ñëwatuñu, bon, boo ma romboo sax nuyoo ma, non non, loolu defuma ko muy problème. Man li may def su ma ko defee bu jàllee rek, Yàlla xam na ne fàtte naa ko, fàtte naa ko. Sama problème mooy sama lépp dama ko doon programmer. Doon naa xalaat it xam ne bis dina ñëw lii mën na fiy jóge, mais bu fi jógee man ma am ci lu ma jafandu. Lu ma la bëgg a wax foofu mooy man ku ma dégg xam ne xaritu sëñ Mansour laa woon. Yal na Yàlla dolli ñu leeram. Daana wax naan bu la Yàlla maye daraja dañ ciy wët dara, bu daraja ja demee nga sol sa dara. Man li ma doon wët foofu mooy lu ma Yàlla jagleel la, moomuma ko, day jaar sama loxo ma joxe ko. Gis nga nit booy joxe rek doo ñàkk. Sëñ Abdou Lahat nee na fii 1000 francs fi ne, fii 5000, fii 10 000, boo joxee 1000 francs yi noonu lay wàccee. Te gis naa ko. Toll nañ benn moment nag, am na benn secret bu ci ne. Bon, peut-être waa Pout am nañu ko xam, am nañu ko xamul, parce que sama yaay nanguutoo noonu may feeñ ci lenn. Ay jamono ngi nii boo koy xool de 2009 ba léegi nit ñi gisatuñ ma. Ku ñëwul sama kër seet ma gisatoo ma. Sama yaay moo ma ñaanoon loolu. Yàlla xam na ne bim na ma génnal 3 mois, deful 3 mois mu nelaw. Yal na Yàlla seral ay xam, yal na ko Yàlla xare aljanna. Waxu kilifa moom waaw la sant. Metti na nag, metti na ci ngay siiw benn siiw bi ba mu yàgg nga làqatu. Ñu bari danañ ci jàngat lu bari, mais xamu am na ñoo xam ne duñu xam, am na ñoo xam ne danañ xam. Mais ñun Yàlla ñuy suturaal, ndax li ma la wax ci dara ji jàng ci lu bari.
Maanaam bu même bu dara demee yaa ngi sol sa dara ba léegi di dox say soxla.
Parce que bi may liggéey nag am na lu ma doon fàggandiku, am na lu ma doon def, mais bu ma sama yaay ne ma bul yënga tuuti, toog naa fi oto bu ne dawal naa ko, mais toog naa fi 6 ans, 6 ans ferme damay dox ak tànk. Mais topp sama waxu yaay moo tax ma defoon loolu. 6 ans ferme, 6 ans ferme, musuma àbbu oto nag, musuma fu ma jëm, bu may dem fenn damay paas wala damay def lenn. Mais li ma doon bañ rek mooy teggi sama waxu kilifa, waaw.
Père Balla, ana nan la doon dundee ak papam, nan la doon dundee ak waajuram wu góor? Ndax waajuram wu góor comme moom ni muy def ay doom noonu la ko waajuram doon def wala? Aussi itam bëgg naa xam Père Balla ñaata soxna la denc.
Waaw, sama waajuru góor moom mi ngi dund ba léegi, maa ngi moom ay waay lañ. Xam nga man mën naa la xam ne la ñaari waajur laa am, ndax Sama papa daf ma joxoon sama rakkam, moo ma yar. Moom football a tax mu dugal ma ci oto, football a tax ma yàq sama jàng. Moo ma yar, moom laa gën a miin. Kooku dama ko doon, lu ne la ñuy wax maa moom, lu ne la ñuy def. Fi ñu toll, lu may def moom laay wax ak sama papa. Nag mi ngi dund, sama xarit la, sama lépp la. Duñ toog journée te wootante wuñ. Mi ngi Jolof, mi ngi kër ga Jolof. Macha Allah, defal naa ko fa la ma ko fa war a defal, ma nga fa toog, maa ngi ko yore ba nëgë ni di ñaan Yàlla na yàgg. Waaw, nii nii nag maa ngi mën naa laa waxal na la ne ñeenti soxna laa am.
Ñeenti soxna.
Laa la koy waxal, mais il faut que ma faram-fàcceel la ñeenti soxna yi.
Ata faram-fàcceel ma ko.
Aaw bi sport la, ñaareel bi liggéey la. Waaw, yaay ji moom yëpp mooy aaw bi ci kër gi, ki nga xam ne kii ba dara dul dara la woon maak moom. Ren nag la ma Yàlla dénk, maanaam maa ngi soog a def un an de mariage sama deuxième femme, ki nga xam ne kii moom mooy moom laa yëg ne takk, maa ngi doog a takk soxna. Mais ki ma yore moom du sama soxna, sama yaay la, sama yaay la.
Maanaam ci baatin wala ci zaahir sax laay wax, Père Balla mi ngi ñaari soxna daal bu ñu déggee bu baax.
Waaw, ki la accueillir mooy aaw bi. Kooku mooy ku dëkk pour rek, maanaam am dégg-dégg rek xam nga ko. Ki ma dul làq, ki ma féete fépp, ki nga xam ne kii moom fuuyul daal. Yore naa fi lu nekk lu ne, mais daf na dégg dal. Ma ñàkk mu ne dégg dal. Ma xëy suba woo ko, taaj ko, ne ko xoolal, dara jógu fi, lii luñ ma sant la, loo bëgg waxal. Yëkkati fi ma ko wax ko fi mu jaar, fi muy jaar pour dundam neex, mu soog a xappi. Kooku moom nga accueillir ci biir kër gi, kooku mooy soxna Ndey Mbaaco Baax, waaw.
Kooku bala sant moo tax mu baax.
Bala sant, xam naa ne loolu ngay wax sa doomu baay la.
Kooku bala sant moo tax mu baax.
Doomu Xadi Bala.
Ah, doomu Xadi ba, sunu grande sœur, sunu grande sœur.
Moom rek la sox, moom rek la fonk.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, Père Balla, yaakaar naa ni wax nañu moom mooy kan ci gàttal, waaye aussi bëgg nañ dugg si beneen aspect aussi ci côté sport, parce que ku wax Père Balla Djigo, yaakaar naa ni di nga ko dégg ci comme ni nga ko junjee sànq ci côté jubo, ci côté foot féminin bi aussi tamit, yaakaar naa ne bay na ci waaram lu bëree bëree bëri. Ana lan moo tax Balla bàyyi fi sport yëpp, tànn football?
Waaw, football nag, parce que man joueur laa woon. Yàlla xam na li ma la wax léegi. Sam papa, bon, dafa ñëw benn weekend, Sébikotane la newoon. Bon, man vacances ma ñëw Mbàkke. Bi ma ñëwee Mbàkke, paa bi ñëw benn weekend fekk ma football yi benn demi final, toj demi final ba. Mu ñëw fekk kër gi feese Sébikotane. Ci la ma dugalee entreprise Gazal, ma fay jàng oto. Ku wax ne ko kii nangam, mun leen kii yaayam ci lii laa ko yoroon. Kon bàyyi leen ma nii rek. Lii moo ma dugal, moo tax sama sport wàññeeku. Mais Yàlla xam na ne man yaakaaroon naa sori. Bon, bëgg-bëgg boobu nag moo nekk ci man ba léegi. Foo ma fekk moom, soo bëggee lekk sama alal rek, waxal sport. Su ma lay wax ne la foot thiessois, man lañ invité teg ci Augustin Senghor. Boo ko waxee lu rëy la. Xam nga fu ñuy invité Augustin Senghor, nga invité ma tey, bu ma la ubbilee plateforme da nga ko gis.
Président fédération.
Billaahi wallaahi, Mbaye Diouf Dia démb lañ ko invité, maa ko njëkk ci plateau.
Mooy président kii Mbour.
Mbour Petite Côte, ancien Touré Kunda. Ñooñu ñoo bokk benn plateforme. Man ci Ligue de Thiès laa bokk, te ñu ma respecté lañ. Kooku waa Pout gépp xam nañ ko, waa Pout Sporting Club xam nañ ko. Bon, foot féminin, lu ma ci dugal mooy dama nekk ci foot garçon, ma xool Pout, dama ci jàpp ba sonn ci avenir, gisuma mu réussir. Man ak ndéem si Yàlla le gars dama koy fàtte, mi ngi dëkkoon Sanc bi muy ne président Salif Gueye nekk président, ma nekk adjoint am. Ma xool demut. Benn bis ma toog fii rek, xale yu jigéen ñi ñëw ne ma ñun daal gisoon nañ ne daa nga ñu jàppale ci football féminin, mais football féminin bi doxatul. Ma contacté fédération, ñu ne ma continuer. Lii moo ma dugal ci foot féminin comme ça.
Mais est-ce que yor ay jigéen aussi yomb na? Parce que ku nekk xam na ne jigéen temps am bariwul, te aussi seen i bagage daal dafa xaw a bari daal. Est-ce que yor leen yomb na?
Très difficile. Seen yaay ngi nii ci suuf, Ndax pour dafa tolloon jamono boo xam ne ñetti joueurs fi newoon, footballu luñ ma woon sax. Waaw, sama capitaine moo fi doon joué, muy Aram Ndoy mi doon tey arbitre international. Bon, ñoom ñëpp dama leen doon jëli bit ay dëkk, ay Thiès, Bargny, Tëngéej, fii laa leen doon héberger sama kër. Mais nag Yàlla suturaal na ma ci, erreur mus fee am, ndax yore jigéen dafa jafe. Ndax bu ma demee seeni kilifa waxtaan ak ñoom bañ jox ma leen, ma ñëw teg leen ci sama loxo soxna. Ñaari néeg yi ci suuf ay xale yu jigéen rek fi dëkkoon, te dañ may football championnat, calculer 6 mois, ma yore leen seen lekk, seen naan ak li ñuy jox seen yaay weeru dee. Bon, jafe woon na trop.
Mais loolu fa la doon jóge? Xaalis bi ñu doon jox seen yaay ak li ñu leen doon jox yow ak li ñu leen doon dundalee si biir kër gi, fa la doon jóge?
Li ci ëpp naa la wax ne la ne ci man lay jóge. Bon, fédération bu may dimbalee ay 500 000 la may dimbalee, te 500 000 bala nga cee jot presque championnat bi jeex. Dina ma dimbale, dinañ ma fayal transport, dinañ ma jox subvention. Bon, boo ko calculer 500 000 lay toll, mais bala nga cee jot fekk dee nga. Waaw, mais du kenn ku ma mën a citer tey fii ku dul kenn ku ma mas a woo, gis ma ci Facebook bi may publier match, mu wore ma lu ma regroupé, muy Ousmane Kane. Fu ma dem dinaa ko féliciter.
Ousmane Kane bu Kër Seydou.
Waaw, Ousmane Kane mooy président rénovation. Waaw, yaar mi ngi dëkk fii.
Waaw.
Waaw, Ousmane Kane laa xam ne xam nga li neex mooy lenn ngay defal, ngay def dara pour waa dëkk bi yëpp, kenn woo la kar président, nga ne waaw, mu ne la ah, suba la sa match, mu ne ma maa ngi gis nga koy publier, mu ne ma maa ngi lay wari temps. Kooku mënoo ko bañ. Musuma jot subvention au niveau de la mairie, te je jouais en deuxième division.
Deuxième division.
Deuxième division, dama doon région yëpp presque dama fa doon dem. Tey wax dëgg Yàlla, équipe bi amoon na fu mu toll foo xam ne dañ cee jàpp rek, buñ ci jàppoon day dem. Am naa ci ngañaay nag, am naa ci connaissance, am naa ci ñaari gendarme yu jigéen ak i militaire. Mënuma lim militaire parce que am naa possibilité ku ci bëgg a dem armée ma yóbbu la. Am ci arbitre international, Aram Ndoy, ci dëkk bi la dëkk, ñëpp gis nañ ko. Kon sant nañ ko, sant Yàlla. Ak su dee ndimbal ci xel, naa ko gërëmee papay Aram Ndoy boobu muy Ngaala. Xam nga ancien arbitre la, inspecteur d'arbitre la. Moom daf ñu doon xelal, di ñu jàppale. Ba léegi saa yoo ma gisee mu ne ma ne ko équipe bi am na lu may tabax ci suuf, parce que am naa benn école de football bu jigéen, ñu ngi def ndànk-ndànk. Moyens yi it damay seet samay gaay rek yenn saa yi, comme ñiy jàng école, souvent maa leen di jox sac, cahier, def yëpp. Lu tax ma koy def, damay ñëw seet un tafa.
Pour motiver leen rek.
Waaw, pour motiver leen, un tafa, ma wax ko ne ko jàppale ma tel tel, loo bëgg ma jàppale, ma ne ko ay cahier kii, ma ne ko sac laa bëgg. Affaire bi kenn nit yoru ko, il faut nga am ñu lay jàppale. Sport, ça demande des moyens.
Travail collectif la quoi.
Exactement, travail collectif la, loolu la daal.
Waaw, ba tey ñu ngi ci sport bi. Yaakaar naa ni wax nañ ci côté championnat yi, mais ci côté nawetaan Pout nga indi benn ASC boo xamante ni Jubo. Yaakaar naa ne bi mu juddoo yàggul noonu, mais daf jël na fi ay coupe, jël na fi ay coupe. Ah, est-ce que Jubo fi mu toll nii, yow yaa ngi ciy wax sa xalaat ba léegi, wala da nga toog noonu dañ leen seetaan rek?
Waaw, boo jotee nga wax ko dafay leer. Juboo, boo ne juboo sax te waxoo Balla Djigo sax, waxoo juboo. Archive bu juboo yëpp mi ngi ma yore fii. Juboo dama ko formé par exemple 2003, ci li ma la wax, xale yi ñoo ñëw créé bon, mais y a un moment 2008 dama ko bàyyi woon. Bàyyiwuma ko ci sama coobare, mais dañ ma pousse génne ma. Mooy bi ñu yaakaaree ne wërsëg wi dem na.
Bu ñu defee yëfi nit ku ñuul.
Voilà, mais biñ demee ba seen xel dikk, am ñu ci ñoo xam ne ñii ay boroom xam-xam lañ, jàng leen, dañoo waaxu ñëw toog ak man, parce que boobu it li leen jaaxal mooy fakastal yi dañoo bëri. Xam naa da ci waxtaan ak i mag, mag ñi ne leen kii bu xolom seddu mun leen a am lu baax. Bon, ñu ñëw waxtaan ak man, man leen man juboo buñ ko dóoree du ma reer, Samay li ma naqadi mooy su ma toogee sama boolu añ, samay doom nañ dama leen a miinal, duñ yéeg garab, duñ yéeg mur, dagg billet toilette, dem toog tribune. Ku ci histoire yoonu stade, bu subaa doo dem stade. Ci laay déggee ñu ne ma: "Papa, Juboo day football, jox ñu paas." Man leen: "Ah bon, Juboo day football?" Loolu nag métti woon ma torop. Damay ñëw terrain, toog, croiser samay bras. Et puis ma wax la, loolu tax na ma bàyyi stade 3 at. 3 at demuma ko seetaani nawetaan.
3 ans.
3 ans. Bon, biñ demee nag ba waxtaanaat, ren dañu def benn tournoi, ñu décoré ma. Dañoo waxtaana.
Dirigeant yi ñoo décoré.
Waaw, président Makan Sarr ren décoré na ma ci année bi. Dañu ñëw ànd ak man ci jàmm, nawetaan ci jàmm. Depuis seen final ak Kër Seydou lañ ñëw fi wax ma ku waaw. Man leen: "Kër Seydou de, da ngeen ko gagné, mais na ngeen dem ci jàmm." Ñu ne ma: "Lan?" Man leen: "Da ngeen ko gagné, du lenn lu dul man sama xol dafa sedd ngeen dugg sama kër." Sama waa kër am na ñoo xam ne dañ doon mer ne ñii luñ fi wët. Man leen: "Noonu, c'est de le sport, il faut savoir qu'il est daal toléré, bàyyi leen leen rek." Yàlla def ñu dem gagné Kër Seydou. Man ñu ñëw fii, man maa leen yóbbu Kër Seydou. Man leen: "Da ngeen dem Kër Seydou." Fii lañ ñëw ko, man leen: "Dem leen Kër Seydou."
Ci guddi gi.
Ci guddi gi ñu dem Kër Seydou, Kër Seydou ànd ak ñoom ñëw fii. Muy lu rafet, lu may rafetlu. Su ma la su ñu demee ba ca kanam, Juboo mi ngi fédération, ay kayitam yëpp pare na.
Fédération Sénégal.
Léegi il est affilié à la Fédération sénégalaise de football. Fusion ren dama doon naroon a football championnat, mais dama ne woon Kër Seydou ak Juboo laay fusionné, ñu xool nuñ toogee waxtaan am équipe.
Loolu fan nga ko tegoon? Ci côté sport nga ko tegoon, wala ci côté popularité, wala ci ban côté?
Xam nga, loolu nag la sport laaj. Parce que gis naa ne mobilisation bi Kër Seydou yi def ak mobilisation bi Juboo def, man équipe bu ma jiitee, buñ ma jox ñaar dërëm, man mën naa lijjanti ji moyens yi, damay def dara. Li pour ñàkk moom la Seydou, Kër Seydou ak Juboo am. Am nañu joueur, am nañu supporter. Li mbooloo mi ñëw fii keroog, mur bi ci la daanoo woon, mur bi en face sama kër ci la daanoo woon, parce que nit ñi xajuñu fi. Man dama mujjoon affolé, parce que dama ne lii, xam nga, foo fekk rek jàmm am na seytaane suy ne ca ron nga.
Waaw, di yàq.
Voilà, dama ci tiitoon, mais Yàlla def ci jàmm ju rëy. Ma gis xale yi Juboo weccee xale yi Kër Seydou ay mayo. Xeexal naa, xeexal naa Kër Seydou, billaay, ba ma gëjee histoire ni mu amee, mais dañ leen a tuddee Kocc.
Kokki.
Kokki ci pour affaire histoire. Ma déconné ci keroog moom, dama déconné ci benn waay boo xam ne sama waay la, déconné ba bañ dox suñu diggante. Parce que dama ne leen: "Gis nga, ñiy football amuñ problème, dirigeant yi amuñ problème. Boo demee benn groupe bu ndaw rek mooy def affaire bi."
Waaw, mais Père Balla, foofu aussi amoon naa fa benn laaj bu am importance, parce que dañu gis ni su ma juumul en 2014 wala en 2015, li am ren nii moo amoon. Dem nañ bay waaju jouer final, mujjul am si ay affaire du xeex yoo xamante ni doo comprendre. Mais est-ce que yaakaar ñi si kaw a kaw ñoom ñooy créer loolu noonu?
Waaw, du mën la déedéet. Man damay li ma la wax, dama ci teg baaraam. Gis nga, gars yi souvent dañuy dundee sport bi, dundaluñu sport bi. Man j'aurais besoin pour ñu defaraat sport pour ñu def ko benn zone. Xeex naa ci ba sonn, mais mënut a réussir, parce que dañu xam ne man je serai candidat. Man sport bi, du ma nangu kenn di ko yàq, du ma nangu kenn. Xoolal nii amul kenn ku fi ne. Ibrahima Gueye, il a démissionné depuis événement boobu, il a démissionné. Baye Mass, xam nga, daa démissionné. Ismaël Gueye, te ñaari kàngam lañ, yàgg nañ football bi, xam nañ ci. Bon, Ale Fall mi ngi fi, mais lu tax mënuñu def benn Benn zone, ñu régler problème mu pour di football championnat aller retour?
Benn zone.
Mën naa laa génneel fii ay archives, ay 2003, 2004, ñuy football championnat aller retour, mais dafa neexoon. Y avait pas.
Mais Père Balla, ñaari zone yi, est-ce que du intérêt aussi tamit? Est-ce que amul lu ci lu nekk ci suuf loo xamante ni tamit gars yi nanguñ ko wax? Parce que damay gis ni maanaam xeex football, chaque jour bu xeex amee rek, wala benn détail bu ndaw am, dafa am benn équipe boo xam dañ koy sanctionné lu metti, teg ko lu diis, mu ñëw fa ay amende am continuer. Mais damay gis ni loolu dañ koy bëgg a répercuter ba loolu mooy mujj yàq nawetaan yi, parce que gis nañ ko fii yàggul dara, séeréer def nañ fi loo xamante ni moo mooy grave que li tukulóor rek ceekeen def, mais ñu sanctionné leen. Mais est-ce que du loolu mooy yàq aussi nawetaan yi tamit?
Loo déggoo li ma la wax ne loolu lépp mooy dundee sport bi au lieu nga dundal ko.
Gis nga football bi nii, ku ne la amul xaalis waxul dëgg. Dama la koy wax ci teel nga dégg ko, am na xaalis. Je peux te montrer ici des chèques. Fédération day joxe xaalis. Nawetaanu Pout gi da nga ko xeeb, mais xaalis moo ciy génn. Doo toog rek nag nga ne doo fa jóge. Gis nga mbir boo ko jiitee, boo demee ba mu benn moment boo buñ na la sax yaa fay toog dëggantaan dëggantaan, bàyyil pour defar. Su ëllëgee nag buñ la jël see nga ñëwaat. Mais sport Pout foog ñu xoolaat ko, foog ñu xoolaat ko pour ñu dem. Suñu koy dundal dana dem, mais buñ koy dundee du ñu dem. Man ma wax la loolu parce que sport bi xaalis moo koy gérer, xaalis moo fi nekk. Mais kan dama lay laaj, ku fi toogagum def bilan?
Ah, wax dëgg Yàlla, man de déggaguma ko.
Bon, loolu
Amul benn président zone boo xamante ne mos naa dégg ñu def na bilan année tel, mosuma ko dégg.
Foofu nag la problème bi ne. Loolu du ma leen ci wax ñoom. Xam nga lu may wax ca kàngam yu mag ya laa leen di wax, parce que boo jàppanteeg ñoom, boo demee Thiès, ñoom la ñuy farle. Gis nga, tant que tasuñu affaire bi, du ñu dem. Gis nga ñun ni ñuy liggéey à la Ligue de Thiès, bu ñu toogee réunion, président beeg membre yeeg ñëpp benn lañ. Gis nga Pape Sidi Lo, fii lay toog ma gërëm ko, sant ko. Mooy kenn koo xam ne kii li le président de la Ligue de Thiès, mais ñëpp la yemale, ñëpp la yemale. Waaw, amul xaj ak seen. Gis nga football bi, boo ko bëggee da nga koy teg ci yoon. Football bi amul tricher de, je vous assure laa la wax, amul tricher. Ndax dafa nekk domaine boo xam ne dafa avancé, avancement boo xam ne foog ñu ànd ak moom avancé. Mais ñun ay nit a ñu tënk, moo tax pour mënuñoo dem. Waaw, laaj ma lu ma tee dem championnat, man ma réussir sama football. Yore naa moyens yi, yore naa ay joueuses, mais tey su ma jógee dem football yi Dakar, Demba Diop day fees. Tey bu ma doon football Aigle de Médina day fees, bu ma doon football Grand Yoff day fees. Mais bu ma ñëwee Pout, ñoom buñ na cëpp Pout seetaan, parce que Rasulaay, tribune ba doo fa gis ñetti nit. Remplaçant yi ngay gis ñu toog ndax naaju tàng. Lu tax? Te su ma leen romboo ñu ne ma: "Ah président, merci beaucoup, félicitations, félicitations." Xam nga lu ma bëgg? Nga ñëw terrain jëmmal ma.
Nekk sur le terrain.
Nekk sur le terrain, parce que nag ma wax la leen, équipe bu jógee Dakar dugg Pout, mais au moins dañ fi jënd 20 mbuusi mango.
Bien sûr.
Mais loolu affaire la, affaire la. Nañ calculer loolu, parce que maire yi ñuy yoree dëkk bi ci lañ bokk. Maire yi jaay ci tali bi nii, ñi investir ci dëkk bi yore ko ci lañ bokk. Ñooñu buñ jaay, xoolal rek bi autoroute de péage bi ñëwee léegi, kër yi dañoo commencé am problème.
Yëg nañ ko quoi.
Waaw, yëg nañ ko, yëg nañ ko.
Mais tey jii Père Balla aussi, bu fekkoon dafa doon poser candidat si ñaari zones yi, si ban lay dem? Zone bële Alé Fall wala zone bii ñu nekk nii?
Non, man ñaari zone yi bëgguma ci benn, lenn rek laa bëgg. Suñ ko defee moom benn zone, je suis candidat. Ma koy def nag ngir yàgg gu ma yàgg ci football, ngir bëgg gu ma bëgg football, parce que man leer na ma ne football lu may dundee, mais man dundeewuma football. Man damaa leer man, parce que j'ai des bilans. Bu ñu toogoon tey nii, lii kay yi yëpp nga gis nii ay bilan la. Man sama football féminin nii laa koy def chaque année ak bilan. Su ma paree, gis nga bilan bi.
Équipe bi moo ñoo nekk nii.
Équipe bi ñoo nekk nii. Gis nga lii kay bi, mais maire joxuma subvention, da ciy am. Am na ay kilifa yu nekk Pout yoo xam ne dama xam ne dañoo bëgg sport, dama leen ci jox ñu liir li ma def. Fédération dama leen koy yónnee en PDF, Ligue de Thiès dama leen koy yónnee en PDF pour wan leen ne leen maa ngi liggéey. Yaa ñi ndimbali it, ñi ma doon dimbali it.
Mais subvention yi génn ci maire bi, est-ce que prévoir nañ ci foot féminin?
Jamais, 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 musul nekk. Je n'ai jamais reçu une enveloppe bu jógee mairie ne subvention la, amul.
Mais est-ce que aussi Père Balla mi ngi def démarche yi ci côté maire yi pour am subvention aussi?
Bu ma la waxee ne la Yàlla xam ne 2014 laa mas a jot paire maillot pour la mairie, 2014 ba may soog a formé. Mais xam nga nit ki mënul lenn. Gis nga subvention kenn du ci daw. Kii day dafa am lu muy def ci dëkk bi pour ñëpp. Sooy génne subvention nawetaan di woote waa nawetaan, mais wooteel, xam nga ne avenir de Pout mi ngi football, woo ko.
Tey Avenir a ngi nii, rey nañ ko. Toog na 3 ans football, dañ ko reyee. Pourtant man fédération reyewuma ci laa jaar. Ma ne leen l'Avenir n'existe plus, je vais mettre les papiers de l'ASC Jubo pour continuer mon chemin. Ils m'ont accepté. Noonu laa dugalee te dugg fédération ak a jafe.
Yombul.
Yombul.
Ay démarches yu
Yombul. Ñi ngi bari na ay équipe yu nekk en instance yu bëgg a dugg, mënuñoo dugg. Tey ab boo toogee 2 ans affilé woo, tu es radié. Léegi dañ ne woon Ndaje ak Avenir dañuy fusionner, mais Avenir amatul.
Mais Avenir amatul, mais est-ce que gars yi nga xamante ne ñoom ñoo taxawoon ba Avenir am, est-ce que aussi taxawoon ci seetaan aussi tamit?
Déggoo li ma la wax. Xam nga Pout lenn rek mooy sikk bi, mooy dañ lay dafa am ñoo xam ne ñii ci sport bi ñoo lay tënk. Munoo ne da ngaa bëgg sport te doo ci daw. Comprendre nga? Munoo ne da ngaa bëgg sport te doo ci daw. Gis nga ñun suñu booloo woon ànd, man ren nga cite le président Madiodio.
Ci côté sport.
Waaw, Madiodio Diop mooy le président de l'ASC Ndaje. Ñëpp la imprégné, ñëpp la boole. Xoolal Ndaje, dynamique bi mu démarré ren, amagul défaite, ay victoire rek la am. Covid bi moo arrêté championnat am, mais ni mu koy manager, c'est bien bon. C'est-à-dire y a des brebis galeuses yu nekk ci suuf yoo xam ne yi nag moom yaay xam noo leen di gérer pour nga génn ci.
Mais aussi gis nga ni yow sport Pout mi ngi avancé par rapport ak coach yi fi nekk aussi, ñi ngi def ay démarches am aussi ak joueurs yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk. Est-ce que yaa ngi gis ne sport Pout mi ngi avancé bu baax a baax?
Talent moom fii la fekk baax. Man ci li ma gis, man mën naa la wax ne la ne dimanche bu ma deful dara, damay dem ba Mbour di seetaani match, damay dem ba Dakar di seetaani match, damay dem ba Thiès di seetaani, maye carte stade. Mais sam problème mooy pour talent yi fi nekk, mais jàppale wuñ leen. Am nay coach, mais ba léegi des na. Xam nga des gi mooy lan? Mooy dem fédération di def formation. Gis nga formation yi laajuñ leen dara. Man dañ may envoyé mail Ligue de Thiès na ma dañu def war a def formation entraîneur, mais dama koy wax ci rajo bi, mais kenn du dem. Gis nga comme nawetaan nii, coach laa rek nga ñëw taxaw ci touche bi rek na coach la. Non, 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 les coachs sont formés. Ligue de fédération at mu jot mu jox dotation Ligue de Thiès pour ñu def ay formation. Nañuy dem ñuy formé wu ci. Gis nga joueurs yi am nañ talent, mais des na formation. Su ma la waxee ren ne la Cissé Koulibaly, il a été formé ren, demoon na formation. Xool ko ren nu mu yoree kile, nu mu yoree Ndaje. Schéma la leen tegal ñu football. Te Yàlla xam ne daa dem foofu daje fa ak maam Moussa Cissé ak coach Diaby. Ñu ne ko Pout nga dëkk, yow international bu mel na yow, yow dañ lay may gratuite nga jàll, parce que liñ lay jàngal xam nga ko, jàngal nañ la.
Moom Cissé Koulibaly.
Moom Cissé Koulibaly, ñu laaj ko, moom moo ma wax de. Mu ne ma président, gaa ñi xamuñu la, damay dem Mame Moussa ak kile di ma la laaj. Ma ne ko Cissé, mu ne ma ne ko loolu Yàlla def la. Man connaissance football moom li ma ci xam dépassé na fédération bu Sénégal. Gis nga jouru drame, entre les parenthèses, jouru drame Demba Diop, maa ngi accueillir fii coach Diaby. Diaby ba soirée Diaby.
Ba soirée Diaby.
C'est le coach tey mooy jël Génération Foot moo fa ne. Moom moo njëkkoon a yore équipe nationale jigéen ñi. Ku sonnoon ci jigéen ñi la. Léegi nag FIFA moo ko jël, muy dem di def ay former ay coach communautaire pour avancer le football. Ay moo formé la fille la Fatoumata Ka, Maam Naar Ka. Ñu bari xamuñu ne coach la. Góor ñi fi ne sax moo leen sut, mais kenn faalewu ko. Mi ngi dëkk fii.
Ay diplôme am toog.
Bëgg naa ngeen jël ko. Bëgg naa man dinaa leen ko démarcher, ngeen toog ak moom. Jigéen la, professeur éducation physique la, mais mi ngi ak diplôme coach. Gis nga Basoire Dia bi keroog fi la yenn fi. Xam nga lan lañ amoon? Benn école football jigéen ñi moom lañ doon defal, ñoom lañ doon defal formation FIFA, ñu financé ñu. Xam nga bi ñu laajee lan la ñuy financé, Fatoumata Ka ñëw fii ne ma: "Lan nga bëgg ñu financer?" Man leen: "Jigéen ñiy bale." Ñu jël juboo Njuufeen Tukulëër, ñu financé leen des ay brouettes, ay pelles, ay masques, ay gants. Gis nga, bi ñu demee bay def final bi, mooy jouru kii bi, comment dirais-je, mooy jouru drame Demba Diop.
Waaw.
Fi la fekk coach su jaabi, ñu def final, ci la amee ampleur. Mën naa la wan photo yi. Ci la sama école football boobu, gars yi accepté ko, parce que ay xale yi 13 ans la, 16 ans.
Waaw, may man aussi benn jour dégg naa la RFM ngay woote, nga wax ni da nga am benn école football boo tuddee ko Abdoulaye Diaw. Mais école football boobu fu nan la mujjee? Aussi est-ce que Abdoulaye Diaw mi ngi def ay démarches par rapport ak kii bi, école football bi?
École football mi ngi dund, mi ngi dund ba léegi. D'ailleurs ma plateau bii ñu lay wax ne la ne ci lañ doon, ci la ñuy invité gaañu Thiès. Invité nañ ci Ablaye Diaw. Bi mu ñëwee, ñu waxtaan ci, ñu posé ko question ne ko: "Est-ce que xam nga école football Ablaye Diaw?" Mun leen: "C'est à Pout, mais borom moo ne tant que ñorul du ma ñëw inauguré ko. Da koo def ngir honoré ma, mais defu ko ngir ma koy dimbale. Mais moom jël na ma ci suuf, mu ne ma: bis boo koy inauguré nga xam may kan, dinaa woo sportif yëpp ñu ñëw jàpp ci."
Waaw Père Balla, yaakaar naa lañ dese ci waxtu bariwul, yaakaar naa ay quelques minutes moo ci des, mais avant dinaa la laaj sa diggante ak monsieur le maire, nga xam te ne mooy sa dëkkandoo. Seen kër yi, kër doxul seen diggante. Sànq ba léegi maa dégg ngay wax ni amul benn subvention bu jógee ci maire ñëw ci yow, mais ci côté politique aussi, est-ce que du ñàkk a ànd bi ngeen ànd moo tax yenn yi nga koy bañ a jot, wala man maa comprendre?
Ah non, foofu moom boo ñuy wax mooy buñ ne politique, en toute sincérité, man li ma defal maire ci politique doy na te mënul dund ba fay ma ko. Kooku lu may wax ci télévision, monsieur le maire mënuma fay li ma ko defal politique. Su dee ne Tafa Sarr mi ma takkaloo kër nag moom, on est ami, on est frère, je suis son grand frère. Waaw, je suis son grand frère. Ay doomam duñ jóg sama kër, samay doom duñ jóg këram. Dëkk bu rafet lañ dëkk. Ñëw na ñu accueillir ko, ma dem yóbbu ASC bi, ñu nuyu ko, sargal ko. Mais man nag li ma mën ci politique defal naa ko ko, parce que sama mbër laa daaneel, ñëw ànd ak moom. Loolu doy na sëkk. Ci digg campagne laa ne nii Malick Ndiaye ànd ak moom, te pourtant maa ngi Malick Ndiaye taxut mu am problème. Kon moom mi ma ñëwoon jàppale warul am problème, n'est-ce pas? Man je suis comme ça: li ma war a def laay def, li ma warul def, su ma defee erreur it danaa rectifier sama bopp. Mais nag combat bi, suñu combat bi doylu ma.
Mais yaa ngi monsieur le maire, yéen a ngi gisante, yéen a ngi jokkoo, yéen a ngi waxtaan bu baax a baax.
Waaw, souvent souvent ñu waxtaan. Léeg-léeg des points chauds jot, ma woo ko, mu ne ma: "Waaw, lii laa bëgg, dee ma recadrer, dee ma waxtaanal ak man." Dañuy waxtaan en toute sincérité, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan. Jot gi mayewu ko, mais moom moo ma mujj a seet si. En toute sincérité, Yàlla rek laa wax, mais ñëw na fii, ñu toog lu ma 2 heures de temps, ñu waxtaan. Waaw, loolu moom am na.
Mais su côté dëkk bi aussi tamit, yaa ngi ko ciy conseillé comme ça, nii la defal nii, je pense que nii mooy gën a baax. Après, est-ce que yéen a ngi ciy waxtaan bu baax a baax?
Non, dina jafe. Xam nga lu tax ma ne la dina jafe? Gis nga, maanaam ku ñëpp di conseiller, damay xaw a yéex ci say conseiller, du ma ci sawar bu baax. Soo ma posé question nag, dinaa la wax, mais en toute sincérité woowuma ko de ko defal nangam, defal nangam ji. Xanaa ci koñ bi, ci koñ moom dinaa ko woo ne ko defal nii, defal nii.
Dernière question bi, yaakaar naa question tooñ lay doon. Balla, tey jii bu ñu ko doon wax mu léebal ñu wala mu wax ñu benn histoire boo xam ne dafa xaw a retaan, wala lan la ñuy wax?
Ah, loolu dina doy waar. Loolu moom dina doy waar trop trop.
Mais j'espère que am na loolu gën a marqué sa enfance, loo xamante ni tey jii def na la ay ree trop trop.
Waaw, du jeex, du jeex. Xam nga, souvent àdduna mooy demee noonu. Comme li nga ma wax rek, posé nga ma question bi ci début ba, parce que làqatu naa am ñoo xam ne ñii yaakaaruma woon ne danañ toog tey suba ba jant soto woowuñu ma. Waaw, Ay nit a ngi fi. Wallahi wa taala, loolu rek laa am ci lu ma métti, lu ma mën a wax mooy su ñu nekkee tey Europe tey, gannaaw ba Yàlla wéyee ci laa bokk, mënumaa am ñu woo ma téléphone. Loolu neexuma. Am na leneen lu ma neex, mooy sama dëkk ak Pout daf maa neex parce que daa bari jaar-jaar. Tey bu tey démb bu ñëwaatoon it, fa ma jaaroon laa jaar. Maay koo xam ne kii aw ma fu may làqatu Pout. Imaam yi def nañ ma xarit, paa yi def nañ ma xarit, jeunesse bi moom leer na ma ne tey bu nii may waxoon naa la un jour ne la je serai candidat.
Wax nga ma ko.
Et puis il est temps, il est temps. Man jeunesse bi laa bëgg, laa bëgg parce que xam naa Waaw, non, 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 man danaa xeexal jeunesse bi.
derrière vous.
Bari na loo xam ne bi billaay Tafa dinaa xeexal jeunesse bi, waaw.
Ana Ba, Père Ba, lan mooy nekk mot de la fin am boo xamante ne du fin nag?
Non, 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 dama leen di sant, di leen gërëm, parce que en toute sincérité lii ngeen def, d'accord, seen liggéey la, mais man lu ma sawar la, lu ma kontaan la. Waaw, dama leen di ñaanal rek, fi ngeen jublu yàlla na fa yiw Yàlla jublu, yàlla na leen Yàlla yokk ba ngeen am raw TFM, ba ngeen raw France 24. Gis nga gars yi dañuy am benn objectif rek, da nga naan danaa ko def, xoolal li ci des Yàllaa koy mottali. Il faut oser.
Da ngay commencer, Yàlla mottali.
Man premier jour nga jox ma site bi, ma xool ko, ma dugg ci, dama am fierté, dara dootuma rëcc ci yéen parce que innovation ngeen def. Mais c'est la jeunesse, li ma lay wax rek, lépp jeunesse su Pout la. Ku leen jàpp leen yéen, ku leen wutal matériel bu performant, ngeen toj dëkk bi. Yàlla na ma Yàlla may lu ma leen jëndalee matériel bu performant.
Amiin, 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 amiin. Yàlla xam na ne xam naa ni moom sa xol sax, sa xol romb na foofu daal. Man xam naa la bu baax a baax.
Ni ma leen di suivre sax, yéen xamu leen ko. Waaw, mais ca kaw ca kanam rek.
Je sais, je sais, je sais. Waaw, mbokku téléspectateur Pout TV, yaakaar naa loolu la ñu indiloon tey muy émission entretien. Émission entretien nag comme noonu lay tëddee, yaakaar naa wax yi ak lépp, yaakaar naa am na solo quoi, parce que Père Balla moom, wax dëgg Yàlla, nit ku baax la. Di wax ni rek feebar bi nga xamante ni moo ñëw Sénégal, nekk fi gana fi, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Yàlla ñi nga xamante ni ñoo si gën a àdduna, Yàlla na Yàlla xare àjjana. Ñi nga xamante ni dalagu leen, Yàlla bu mu leen dal. Ñi mu dal aussi, Yàlla nañ wér. Képp koo xamante ni rek yaa ngi ci tawat, nekk si lalu hôpital, Yàlla na la Yàlla saafara, fëgg sa bopp nga jógaat ci jàmm. Ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaso yi aussi, Yàlla nañ ci Yàlla génne. Di leen ñaanal jàmm, di leen tàggu ba beneen yoon incha Allah, seen émission entretien. Ok, à la prochaine incha Allah.